Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Sheytaan rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakira mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Wa kun muhisan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri hayni yallaahu. Wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim wa mahjinnihim wa sawaati sumi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati. Wa fi yammi li simali ya raja yakuni baabal hidayati miqlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yasal xalqi min wasani. Lanabluwannakum lisaabirina ahasiba naas likaasibiina. Auzu billahi min al amirik, auzu billahi min al amirik, auzu billahi min al amirik, auzu billahi min al israil, auzu billahi min al israil, auzu billahi min al israil. Mbokk yi, tey nag moom wax dëgg Yàlla sama xol dafa neexut dara. Xam naa ne biig moom ba nii may waxee ak yéen xol bu naqari moo ma sonal lool, wax dëgg Yàlla, ba xam naa ne sax ñàkkul ne feeñ na ci kàddu gi, ndax am naqaru xol woo xam ne Yàlla rek lañ ciy jël seede. Di wax ne Yàlla suñu boroom, Yàlla na nga toroxal Amérique ak Israël ak mbooleem ku nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale ci jëfi ñaaw yi ñuy jëf ci waa Palestine. Mbokk yi, ñaaw na lool, metti na lool, tar na lool, jéggi na dayoo. Jullit ñu bari toog di seetaan, wallahi. Te buñ waxoon day lii am du am. Na ngeen bàyyi xel ne ginnaaw bi ngeen wooree, bala maa ñëw ci waxtaan wi tey, waaw rek maam li ma naqari ci sama xol bi daal ma wax leen ngeen bàyyi ko xel. Ay ñaan rek la may sàkku ci yéen, ngeen ñaanal waa Palestine. Ni ngeen wooree ba dog jot ngeen ndogu ndogu lu neex, toog yéen ak seenu njaboot, na ngeen bàyyi xel ne am na ñoo xam ne ñoom seeni ndogo ña ngi koy ndogo ci àllaaxira. Ay jullit yu dëlanteeg yow ab dël, nga war leen génn ca dël booba, yemoo ca, nga bàyyi leen ban tëdd guddi, nga bett leen, bombardé leen, rey fa ay téeméeri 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 nit, rey ci seeni kilifa. Mbokk yi, ñaaw na lool, muy xew ci 21e siècle. Na ma ko doon waxee keroog ca sama waxtaan yee jàll, doon muuluwaale waa Amérique. Loolu lépp boo leen di suivre di xam fi ñu toll rek, da ngay xam ne tension bi doy na waar te jéggi na doyoo, rawatina ki nga xam ne mooy Donald Trump. Yal na ko Yàlla toroxal ak mboolem ku liggéey ci administration bu Amérique, yal na leen Yàlla toroxal te ànd ci lii di am. Yal na Yàlla toroxal Smotrich, ku bono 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 ngoog sëñ bi, koo xam ne moom tuur dërëti jullit mooy bànneexu bakkanam, mooy bànneexam. Yal na Yàlla toroxal Ben Xafiir, kooku moom daa yéeme moom. Kooku moom balaa bëgg mooy dafa dégg ñu ne ay junni junni junniti jullit dee nañ, loolu moom mooy seetal xolam. Benyamin Netanyahu mi nga xam ne kuy njiig njaag, kuy njiig te mooy njaag, yal na leen Yàlla toroxal. Yàlla suñu borom, yàlla na nga wàcce mbugal ci waa Amérique, yàlla na nga wàcce mbugal ci waa Israël. Yàlla sunu borom, lii ñuy def jullit ñi gis nga ko te dara ump la ci, yàlla na nga ko teggi. Yàlla sunu borom, yàlla na nga wallu waa Palestine. Yàlla sunu borom, metti na, tar na, metti na, tar na, jéggi na dayo. Ci 21e siècle ñuy jàpp ay jullit di leen rey, di rey ay gone yu xamul dara, ay jigéen, ay góor, ay màgget, mboolem loo xam ne dañ ne woon crime la rek ci mboolem ci yi nga xam ne lépp dañ ko def crime de guerre, lu ko fawxa Israël mi ngi koy def te dara fekku leen ci. Adduna bépp di ko gis di ko seetaan. Yàlla sunu borom, yàlla na nga toroxal Israël, yàlla na nga toroxal Israël, toroxal mboolem ko ko ci jàppale. Nga gis Égypte, Abdou Fattah saay-saay sax laay wax, du mu ne Abdou Fattah Sisi, Abdou Fattah saay-saay frontière ak bande de Gaza, tijji ay frontière am ngir aw ñam dugg fa, mu lank boole bokk ci comploté bu metti boo xam ne moom it ma nga ca nekk ngir rek di seetaan jullit ñi, te moom ne ab jullit la, seetaan ñuy faagaagal ay jullit. Mbokk yi, na ngeen xam ne waa Palestine ñi ngi woor, waaye dañ leen a embargo, dañ leen a tëj, dagg seen raakooli ndox yi, ndox duggut, aw ñam duggut, dara duggut. Waaw, mën naa ne diiru ay at, diiru at a ngi nii ñu defoon leen ko, bàyyi ko diir bu gàtt, ay fan yu néew ñu delluwaat ca.
Depuis le 9 ba tey du ndox, du dara, yàq seen hôpital yi, toj seeni kër. Mbokk yi, ñaaw na, metti na, doy na war. Koo xam ne yaa ngi ci sa jàmm ne na nga bàyyi xel ne saa yoo ndogo ba noppi na nga xalaat ne am na sa bokki jullit yoo xam ne ay jullit lañ comme yow, ñoom taluñu ko, te ni nga woore la ñuy woore te taluñu ko. Mbokk yi, lii metti na, te mboolem adduna bi nag, Nations Unies ñëpp ñu ngi ci xippi seeni bët jàkkaarloog moom, waaye waxuñu ci dara, toog di seetaan. Ba ci Makkatal Mukarram, Mohammed Ben Salman dem ba waa Israël di wax naan ñoom jox na leen ay temps ay otoy pétrole yu bari yoo xam ne ñoom la ñuy branché ci seen avion yooyu ñuy bombardé jullit ñi. Mbokk yi, lii ñaaw na, ñaaw na lool. Ku mel ne Mohammed Ben Salman nga xam ne tey ji yow bu àdduna bi bun màbboon jumaa jee nekk Makka, mboolem jullit ñëpp am bàkkaar. Buñ màbbee jumaa jii nekk di Jérusalem muy Quds, nga xam ne mooy ñaareelu jumaa joo xam ne pàkk boobu moom kenn mësu faa jaamu xërëm, àdduna bépp jullit ñëpp am bàkkaar. Mbokk yi, israélien ñi ngi ko gaw, seen yéene du dara lu dul màbb jumaa jooju. Li wër jumaa ji lépp def nañ ko ay xunti, nga xam ne jumaa ji mën naa jékki-jékki sax màbb. Waa Palestine ñoom taxaw nekk ci seen suuf, Donald Trump ànd ak israélien yu bon yi ñu tiim leen di leen bombardé. Bii 100 avion ñu yéegal ko ci seen jaww ju gàtt jooju noonu, bombardé leen, tiim leen di leen rey, rey fa ay téeméeri téeméeri doomu aadama. Mbokk yi, lii ñaaw na. Allahu akbar, wallahi ñaaw na lool, ñaaw na lool, ñaaw bu fa ñaaw yam, barke Serigne Touba. Te jullit ñi di ko xool nii mu so. Yal na Yàlla alak Amérique, yal na Yàlla alak Israël. Wallahi xol bu tooy xëpp laay waxee yéen, sama xol dafa jeex takk te mënuma ci dara nag lu dul lii may def nii donc reeteet képp laa ci man. Waaye nag alayhi salaatu wasalaam loolu la waxoon ne man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa saalika ad'aful iman. Mënuma ko saafara ci sama loxo de, ndax borom doole yi ku mel ne Rajab Tayyip Erdogan am doole bay bëgg a dee, lii muy def ci Syrie bu ko defoon ci israéliens yi lii dakk. Waaye naafiq yi ñu doon dara ñoru leen, àdduna kese moo leen ñor. Ñu seetaan palestiniens yi ñu leen di faat nii di leen rey. Lu mel ne Sarayir Xusi tey, ki nga xam ne moo doonoon seen njiit, doonoon seen porte-parole, mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koo bett bombardé ko rey ko. Sëñ bi, lii ñaaw na, ñaaw na lool. Tey jii nga gis buñ waxee ñu naan siixa yi duñu ay jullit, duñu ay jullit. Siixa yi gën a doon jullit ñëpp, ndax ñoom dong ñooy sël ñu taxaw ngir défendre Palestine. Boo demee Yaman ay siixa lañ di waa kër Seydina Ali, waaye ñoom dong ñoo taxaw ngir défendre waa Palestine. Ba noppi ñuy souffrir, ñuy waññeer bi ko ñoom di leen bombardé. Ndax gis ngeen bu yàggut bombardé nañ fa, daanaka rey nañ fa lu jege 100 nit muy waa Yaman. Waaye ñoom it ñi ngi yàq lu kenn mus sa xalaat ci américain yi, ñu ngi koy def américain yi, ñu koy nëbb ñoom. Seen bato yi ñu defoon ci géej gi yëpp mën naa ne waa Yaman bombardé nañ ci ay bato yu bari, ñu koy nëbb, dañ koy nëbb. Soo ko dugalee Instagram ñu supprimer ko, soo ko dugalee TikTok ñu supprimer ko, soo ko dugalee YouTube ñu bloqué ko, foo ko dugal dañ koy supprimer. Facebook nag dama ko jëlalee, xanaa WhatsApp wala Telegram kese mooy seul foo xam ne mën ko faa dugal te duñ ko supprimer. Kon nga xam ne ñoom dem nañ ba ci plateforme yooyu yëpp sax ci complot bi lañ bokk. Mbokk, li ñaaw na. Yéen jullit ñi, ñun amul lu dul ñaan, nañu ñaan te naqarlu ko te reeteet ko. Yal na Yàlla alak mboolem koo xam ne sa loxo dugg na ci. Fii mu ne nii jullit ñi, réew yi dong ñoo taxaw di défendre Palestine, muy Iran ak Yaman. Ñaari réew cundum ñoo taxaw di ko défendre ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Qatar moom duubul sa la ci sa donte ne ñi jiite Hamas ñenn ñi ñi ngi Qatar, waaye Qatar yi moom it kenn xamu nu mu taxawee. Mbokk yi, lii ñaaw na, ñaaw na lool ba fa ñaaw yem. Dama ci am naqaru xol, mënuma ko woon a ñàkk bañ a wax, ndax bu ma ko waxu rek du ma féex. Mbokk yi, lii su ma ko waxutoon rek du ma féex. Damaa am naqaru xol woo xam ne wallaahi maa ngi ko gëjoon a amee ca demuk Sëñ Saaliw, ca demuk Sëñ Saaliw la ma gëjoon a gaar. Waaye biig xaw ma lu may nelaw, xaw ma lu may def, man naan sax nelaw jaaruma ci, ndax am naqaru xol rek. Waxtu yi nga xam ne fu masaana jote faaw ma gëmm tuuti, jéem a fexe nelaw tuuti ngir mën a delluwaat ci sama yitte sax, mën naa ne tëluma ko ndax am naqaru xol. Te du man dong nag, jullit ñu bari noonu lañ ci amee naqaru xol. Waaye nag état yi nga xam ne ñooy état jullit ñi yor doole yi waroon a taxaw ci sunu taxawaay, ñëpp dañoo fayit, kenn kenn mel na dara xewut.
Kenn ku ne buñ jógee naan ay sama souveraineté, sama souveraineté, te kenn ku ci ne na nga bàyyi xel ne lii di dal waa Palestine ñu nopp ci bis dana ñëw dal ñeneen. Bu boobaa danañ xam ba xam nan lañ ciy doxee. Noonu it la amee fii nga xam ne mooy Soudan. Mbokk yi, li xew jamono bi ñaaw na. Congo waxi nopp. Te coow yi am ci àdduna bépp, loxob Amérique mi ngi ne lëjj ci biir. Waaye américains yi sonal nañ waa àdduna bi. Yàlla na leen àqi waa àdduna bi dal, waaye yàlla na leen àqi jullit ñi dal, ndax coow li jullit yi dund yépp américains yi la. Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom, yàlla na leen Yàlla toroxal. Rawatina nag kàccoor bu màgg bii fi nekk, doon ko bew, doon ko dof, doon ko xamul fu muy taxaw. Ay toj toj rek lay wax. Bi mu jëlee pouvoir ak léegi, lim fi signé ci décret ëpp na junniy junniy décret. Yàlla na ko Yàlla toroxal. Moo tax Amérique saa su ne buñ gisee sawara seeg ngelaw leeg taw yeeg yépp di leen dar rek, duma dama leen koy yéene, ndax dañoo bon, baaxun biir baaxun biti. Adduna bi ñëpp mënoon nañ fee dund nekk ci jàmm, waaye naa nekk ci jàmm bu keneen na ci jàmm, man maa am doole naa nekk ci kaw bu kenn bu ma kenn fekk si. Xam na ñoom seen cycle jeex na, ñi ngi daanu. Moo tax fii mu ne lii lépp ñu koy def. Waaye nag Firawna it nii Amérique di doxee rek, Firawna rek la may jox, Firawna rek la may jox ak nguuram bi muy jeex. Lu mu gën a defu ñaawteef ngën a jàpp ne moo koy saxal ci nguuram ga, loola koy gën a daaneel, loolooy gën a wane feebulam, loolooy gën a wane ak kàccooram ak ñaawteefam ak tax nit ñi gën ko woon gannaaw. Yal na leen Yàlla toroxal. Mbokk yi, tey saar wi nga xam ne moom lañ bëggoon a waxtaane, xam naa ne xaw ma dama ciy wax tuuti, xaw ma damay bàyyi ba suba ma jéem a wax ci saar wi lépp, muy sóoratu Naba yi. Waaye xam naa ne boobu ci duggee ngir bëgg cee wax sax, na ma ci bëgg a teeloo duma ko teeloo. Waaye daal na ngeen bàyyi xel ne ñun day ñoo ngi ci sunu jàmm, waaye sunuy mbokk jullit ñoo ngi ci aw ay. Loolu moom ma koy wax, di leen ko reetaat yéen waa àdduna bépp ngeen yëg ko. Ñoo ngi ci sunu jàmm de, waaye sunuy mbokk jullit ñoo ngi ci aw ay. Israël nee nañ laataa ñuy def bombardement yi ñu def biir Palestine, Amérique moo leen ci jox feu vert ñu def ko. Kon mbir mi ñaaw na mbokk yi, ñaaw na lool ba fa ñaaw yem, ñaaw na lool. Maa ngi jéglu bu baax, xam naa sax naa ko far bàyyi rek, waxtaan wi naa ko bàyyi ba suba incha allah. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi jéglu ñëpp. Te moom sama xol neexut wax dëgg Yàlla, ñoo ngi jéglu ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.